Baax Family, xaritu jeeg ji, taalibe Serigne Saliou. Tey nag ma daal di ñëw ak yéen ci sama goy méchoui, nekk goy bu doy waar, nekk goy bi nga xamante ne nii macha Allah tubarfakal la, jéeg bu ci nekk dama koy bëgg ci moom. Nee naa leen jéeg a ngi ci biir jéeg yi, waaye dama ne cuuraay yi ngi ci biir cuuraay yi. Cuuraay méchoui bi ma la tegal, ndaxte nee naa leen dama koy bëgg ci jeeg, nga daal di set, daal di sell, daal di ànd ak jeeg. Ànd ak jeeg mooy bëgg xet gu neex ci sa bopp. Période nawet bii ak fi réew mi toll, da ci am jeeg joo xam ni boo duggee seen chambre, xetu néeg bi moo lay dàqaat nga génn. Xam nga néeg bu saltee day am benn odeur bu muy génnee, rawatina période tàngaay. Da ci am jeeg joo xam ni dañoo bëgg moquette ci biir chambre te moquette waru leen. Boo saltee ba mel ni Baax Family xaritu jeeg ji, nga yor ay doom ñuy tuur ndox di tuuraat ndox di tuur ndox, bu yàggee néeg bi day forox, moquette bi day xeeñ. Dafa am jeeg joo xam ni dañuy am doom bu ndaw, mais duñu bàyyi xel ci saw bi nga xam ne xale bi mi ngi koy saw ci kaw matelas bi. Saw bu tuuti boobu ngay xeeb, période nawet bu jotee xet bi day génn. Moo tax am na ci góor ñoo xam ne ñoo ngi dee. Di nga gis góor goo xam ne buy tëdd xetu matelas bi du ko mën a nooy, day jël njegenaay bi dëpp ci bakkan bi ndax mu mën a nooy, ndax am na néeg jéeg yu forox. Néegu jeeg dafa war a jéege. Jéeg dangay fonk cuuraay, waaye tamit nee naa leen cuuraay bu bari te neexul mook zéro ñoo yem. Dajale cuuraay yu bari te boo taalee balaa ngay génn chambre bi xet gi ne fër daal di dem yoonam, yàlla nañ ci Yàlla musal. Cuuraay dañ ciy taamu nga taal ko ci néeg mu def fa 24 heures, xet gi des ci néeg bi, des ci rideau yi, des ci drap yi. Jigéen bu jonge dëgg, jëkkëram bu duggee bi chambre am bu génnee day yóbbaale xetu cuuraay, ñoo xam ne néegu jeeg la génnee. Moo tax nee naa leen cuuraay bari na te bokkul, waaye dama ni gowe bari na te bokkul. Kii nag samay méchoui la, jéeg ji ma koy jaay xàmmee nañ ko, dafa manqué woon, maa ngi nii man la gowe méchoui Baax Family xaritu jeeg ji. Nee naa leen dama koy bëgg ci yéen ngeen am salle de bain yu set wecc, ndax xam nga jeeg li mu war a liggéey dafa bari. Lal bi day liggéey, ndëstën bi day liggéey, room bi ci suuf day liggéey, salle de bain bi aussi day liggéey. Donc fenn waru ci am xet. Canapé yi sax ci biir liggéey bi la bokk. Chambre bi, sëy bi du kaw lal bi rekk. Jeeg bu pare dëgg xam li may wax, xam ne góor day ceeg cokkaasee fu nekk jeegam, te damay bëgg yow jeeg fu ñu la cokkaas rek daal di fekk muy fu pare. Di nga ci gis jeeg boo xam ni boo duggee biir salle de bain da ngay génnaat. Am na jeeg joo xam ne mérito wu ñu am salle de bain seen biir kër, rawatina seen biir chambre. Dafa am jeeg ju war a am salle de bain, am jeeg joo xam ne public lañu war a am parce que moom la ñu xam. Salle de bain boo ko jëlee def ci ay paan, xot ci ay yére, wékk ci ay morso, fobeere, foo dugg salle de bain ba di tooy ni ku dugg ci néeg bi xet di la rey. Yàlla nañu Yàlla musal ci boobu jeeg, te am na fi, du fi jeex, du fi xàcc. Am na chambre yoo xam ne boo fa duggee ba toog, boo duggee seen salle de bain yi dangay yàkkamtee génn ndax chambre bu bon. Di nga gis góor goo xam ni du bañal dara jabaram, lépp la koy defaral, dina ko utal chambre à coucher bu ne muut. Néegam macha Allah tubar fakal la ci jéeg ba fa duggee bu ñu la toggal doo toog. Salle de bain bi macha Allah, waa ji lépp lu mu ci war a def def na ko, waaye daa takkul jeeg, takkul jeeg. Nga gis jeeg boo xam ni loolu yëpp amu ko, waaye boo duggee chambre am doo bëgg a génn ci set, ci tekk, ci tey, ci jongama, ci jekk. Bu ko defee nag boo amee jeeg bu mel noonu nga xam ne salle de bain bon na, malaam forox na, Moquette macha Allah, kenn waxaalewu ko. Wax dëgg fa Yàlla, moo tax am na ci góor ñoo xam ni ñi ngi jàng sóoratul muñ, waaye yal na leen Yàlla may xolu muñ bi ñu koy gën a mën a muñ. Ndaxte tamit comme niñ koy waxee, parfois day am góor ñoo xam ne Yàlla da leen di nattoo jeeg bu salte. Am na góor ñoo xam ni dañuy set ci seen yaram, waaye jabar dañuy am day bon ci boppam. Bu ko defee fu mu tollu xet di ko rey, day am sax kersa toog ci biir néegam ndax odeur bi muy génnee. Day préféré mooy góor ñi nga xam ne dañuy toog ci seen saal yi di seetaan ay film ba yenn heure yi, parce que mënuñu am seen néeg lu ñu bëgg. Jeeg da ngay pare sa salle de bain daa war a set wecc, war a weex tàll, bu mu am benn mos. Ndaxte gis nga salle de bain, li chambre bi di liggéey, li kaw lal bi di liggéey, moom lay liggéey. Jeeg dañ koy këfee fu ne. Alaaji dina la këfee ci biir douche bi, alaaji dina la këfee ci kaw lal bi, alaaji dina la këfee même ci room bi ci suuf. Jeeg ji pare xam nañ li may wax. Moo tax fépp war a set, ndaxte jigéen góor dafa tëradi te xamoo fan lay soxlaa boppam. Moo tax yow mi nga xam ne yaay sëy, defar rek moo la war. Defal ba mu baax, loo defar mu baax doyul. Sa salle de bain del defar ba mu set, di fomp ba mu wow koŋ, nga jëlal ma sa goy monsieur na ko ci pay. Góor dañ koy accueil, accueil bu am jom. Jéeg da ngay mën a accueil sa góor, day tax alaaji as bi feneen fu mu dem day xam ne kat ndekete kat jéeg piir laa bàyyi sama kër. Waaye su fekkente ni sa jëkkër bu génnee jéeg këf ko ci ay loxoom ndax sag naïf ak sag doyadi, dangay ñàkk fayda ci sa bopp. Daam jigéen ñoo xam ni boo ne mbirum ràcc ñu ne la damaa yor doom. Waa baax, soo amee doom nooy toppatoowee sa bopp ak sa biir chambre, nan ngay mën a defee décoration? Dañ la koy wax. Ñoom yaakaar nañ ne soo amee doom rek waratoo defar sëy bi, toppatoo sëy bi, def ko comme ni mu waree. Moo tax bari na ci jigéen ñoo xam ne dañuy teel a am wujj parce que mënuñu gérer am ay doom yi ndaw yu bari boole kook gérer seen jëkkër. Ñooñu dañ leen di teel a takkal. Waaye gis nga jeeg boo paree am doom, mën a gérer sa bopp, gérer sa jëkkër comme ni mu waree, comme avant, da ngay gis waa ji du gaaw a takk. Parce que góor benn instant boo gisee mu dem takki, dafay am loo xam ne da koy manqué. Léegi li koy manqué moom lay dem di oti. Parce que moment bi nga xamante ni yow bu fekkente ne saa boo biiree wasin, boo noppaloo un an tegaat ko ci, finalement waa ji moom kañ nga koy tal? Dee leen defar néeg yi, di fomp ruq yeeg ruqaat yi ba mu set. Salle de bain day set wecc, njegenaay yi nay xeeñ lu neex, malaay dee leen ko suul ba mu naan muut. Bu alaaji as bi demee, suul leen malaay, def seeni lalaale yu baax, sàjj sa dara bu weex bu ne muut, tegal ma sa benn gowe miche wi. Nee naa leen cuuraay bu naqadi mooy def moom ngay def di sëq di teg, waaye cuuraay bu neex benn rek ngay jël, benn daldi ma ko ci ne pëyi, daldi bàyyi tëj dem sa yoon. Ndeysaan dama koy bëgg ci jeeg nga taal cuuraay, nit toll ci suuf ci buntu ba di topp xet gi ba ñëw sa biir kër ne la lii neex lan la, lii xeeñ lan la, yaa ngi escanté tamit. Jeeg bu ci nekk saa boo génnee war ngaa bàyyi xet goo xam ni koo romb ñu xam ne kat diw mii ndekete jeeg la. Xanaa xamoo tey am na ci jeeg joo xam ne dañoo pare ba nga xam ne seen jëkkër bu génnee sax dem ca bureau ba, ñam fay fekk dañuy xam ni kii kat jabaram jeeg dëgg la. Waaye bu fekkente ne sa jëkkër dafa génn dem liggéey, désordre, chemise am froissé, tànkam bon, parfum bu neex du ko xeeñ, wax dëgg fa Yàlla dañuy xam ne bàyyiwul jeeg tamit, parce que xale bu ko gisee da koy ñeme, danaan ah kii de jabar ji toppatoowu ko, xaaral ma dugg ci Wan ko samay façon daldi haute place. Moo tax ngeen bàyyi ci xel bu baax. Gis nga jeeg, am na nooy teewee sa jëkkër, am na noo koy toppatoowee, xale du ci ñemee teg baaraam, ndaxte day xam ni waa ji ma gis nii jeeg piir la bàyyi këram. Waaye bu fekkente ni dafa gis sa jëkkër ay mustaasam désordonné, maanaam mooy mustaas yi nga xam ni am na ci yenn jeeg yoo xam ne duñ ko peñal seen jëkkër, te góor dafa laaj toppatoo. Am na ci góor ñoo xam ne tayal nañu peñe seeni mustaas. Léegi yow jigéen, sa rôle sax yow la war nga peñe sa mustaasu Alaaji As, peñeel ko boppam, xool ndax weex na, diwal ko yaramam, daal di koy génnee service bi muy sol, fomp ay dàllam, teel ko saagam, gunge ko, accueilli ko, macha Allah, tubaar fakàlla, da ciy baax ci jeeg. Nee naa leen sëy bi lu mu laaj dañ ko koy jox ba mu jeex. Góor danga koy téye mel ne ku téye sa doom boo su ko jur ci sa biir, poño ko ràpp, daal di koy moom, di ko defal yu baax yu ne muut, yoo xam ne fu mënti nekk xel ma day ne ca yow. Mbaa yëg ngeen ne góor dina bàyyi jabaram topp jigéen dawal fa 2 mois, wëlbati ko toppaat ci moom di daw. Mbaa yëg ngeen ne góor dinañ tas sëyam mu toppaat ci ginnaaw jigéen di yappar yappari, ñu naan aka doyadi. Fekk na lam ko wan la, lam ko ñamal la ko leer ba leer ne du ko amee feneen, mu ne xaaral ma topp ca. Moo tax ku ci am sa jëkkër, téye ko ak sa ñaari loxo, yàqate ko ba mu yàqate, defal ci biir bi, def ci naq bi, def ci jëmb ci néeg bi, nay dund xetu àjjana gi ci biir, ndaxte xet gu neex dafay dundal ruu. Kon na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi jéggalu nag ci vidéo bi ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg ji. Numéro di 76 657 71 26.